Liggéeyal.
Non, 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 baax baax yii, cela veut dire sol nuisette beeg mu fekk la ci appartement bi mu la jëndal no bi mu la luwel noonu, nga koy defal ay mbiru baax baax. Loolu ñaata temps la durée?
Ay 5 mois, 6 mois, parce que fii de appartement boo fi nekkee am naa fi 4 mois. Boo ko commencé fay.
Bon, ma chérie, gis nga lii nga koy defal nii, waa ji du la mës a wo asafula, je rectifie, du ma ne du la mës a takk, mais takk gi du gaaw de. Yow takkaguñ la, waa ji jëlal la appartement mu fa, cela veut dire ba muy jël appartement boobu moom xalaatu ci woon dugal ja.
Appartement, c'est benn studio, benn studio.
Ma chérie, le bu du na doon ngunu ginaar, na doon ngunu ginaar kolle.
D'accord.
Moom ba muy jël ngunu ginaar googu, cela veut dire xalaatu fa woon dugal jabar de, gel la fa xalaatoon dugal. Yow lu la leer ne mook jabaram ji signé wuñu lële, signé wuñu monogamie? Parce que ni ngay waxee nii, xam naa ne du pauvre, du waaju am xaalis la, n'est-ce pas?
Ah, vraiment, vraiment.
Waaju am xaalis la. Attention, góor ñi sénégalais yu bëri yu ci am xaalis yi, monogamie la ñuy signé ak seen jabar. Du am jom. Yow bu ñu la takkee, bu ñu demee ba takk la, cela veut dire sës nga leen ci miir bi. Bëgg nañ la ba bëgguñu laa bàyyi, ñu takk la, waaye xamal ne takk jabaru suuf nga. Jabaru suuf lu am jom nga. Yow bëccëg bi la ñuy ñëw sëy ak yow, dañuy sàcc di ñëw di sëy ak yow. Jëkkëru suuf nga de, jabaru suuf nga de. Bu dee nag dérangé wu la, ma chérie, xayrul na neex. Yaag say doom yépp xam leen ne ay sous-marin ngeen di doon.
Ah non, même pas, c'est que ay ab doom yooyu, mais parce que man dama bëggoon lekk.
Ku la takk kay dina mën a am doom, wala yow bëggoo sëy ak waa ji, dangaa bëgg a nekk ak moom nii rek di flirter suba ngoon guddeeg bëccëg, wala c'est comment?
Ah, moom paro bi dafa ndaw. C'est ça, lu ndaw la yore, comme lu xale.
Cela veut dire yéen kon bu ngeen di flirter, moom day ñëw rek di la ko brosse noonu, nga mel ni ku nekk di flirter ak jigéen.
Non, non, des fois dama koy baccal et tout, mais affaire bi moom dafa ndaw moom vraiment, moom boo na am na xaalis, dafa may financer et tout.
Wuy ma Collé, affaire bi nan la ndawee, nu mu toll?
Mooy la ko mën a old dog, old dog. Comme ça, je te le jure.
Attends, nii la toll wala yaa may xool?
Ma xool, gisuma.
Nii la toll wala?
Tuuti rek, tuuti rek.
Ah.
Maman, affaire yi dafa lâché, dafa lâché, mais moom bu balda moom ay quartier yu.
Loolu kay benn ngëb la. Boo kooku moo ëppale tons 81, sa doomaraam jooju, sa nawlee ngi ne te moo la ëppale. Ma ne ko tons 81 lu ndaw a ndaw la yor, gisuma ko nag, bu ma kenn yóbbu ci tubéy ji dong laa xool, gis ne dafa tàcc mooy doon.
Comme bu ko jabaram xamee et tout, gàcce boobu noonu. Bon, échange lu ma bëgg rek ma koy defal vraiment, ba damuma dara.
Merci Koura. Jabar ji nu mu mel? Nu mu meloon ba nga doon liggéey foofu? Ba nga doon liggéey foofu.
Dafa tayal, day concentré wu si téléphone.
Non, waxuma foofu de. Loo yow loolu sa yoon nekk si yow par rapport ak yow, si yow sa comportement par rapport ak yow, nu mu meloon ak yow?
Kooku moom liggéeytewul kenn, boppam rek moo ko jox vraiment.
Dafa soxoroon par rapport ak yow, dala doon maltraité ci kër gi, wala c'était comment, wala ça va?
Non, non, même pas maltraité wu ma, mais bu amee soxla yooyu ñëw wax ma ko, ma defal ko ko, mais man xam naa ne jabar ji, jëkkër ji daf ma topp.
Ma chérie, xam nga yaag jabar ji actuellement ni bokk leen ndey ak baay de, wala?
Si, si, loolu la.
Mu ne si si. Attends, yaag jabar ji yéen a bokk ndey ak baay?
Non, non, bokk dara, dama ko doon liggéey juste, agence moo fa yóbbu.
Waaw, moom laa la wax, moo tax ma ne la xam nga bokk leen ndey ak baay. Bu dee waa ji dalaa nopp, nga nopp ko, ma chérie, may ko chance am. Problème bi mooy danga nekk di ko jox sa bopp nii.
Non, mosul tëdd, mais dañuy flirter parce que pardon.
Tu es sûr?
Il faut de.
Bu su ñëwee naa ko defal, naa sol ay nuisette yooyu, mais pour.
Tu es sûr que ne dara musul xew seen diggante yéen ñaar, ma chérie?
Non, je te le jure, man dañoo fonk yooyu, mais dama koy defal moom bu kontaan. Bu wàccee, des fois mun na fee yàgg, ay 23 heures lay soog a ñibbi këram.
Ok ma chérie. Kii nee na luy jankading? Jankading mooy doomaraam ci joolaa. Mu ngi noonu. Dama ne sama xarit, en tout cas de man moom sama gu bopp nga. Ñaataat nga am ni?
Pour am na 26 ans.
26 ans, doo xale, doo mag. Gis nga ma chérie, bu fekkee waa ji bëgg na la, waa ju baax la, ku baax la, yii nii ay jëlal appartement, man je suis contre. Ay jëlal appartement, góor jëlal la appartement di la ko fayal, man loolu je suis mais contre, mais à 1000 %.
D'accord.
Man bu ma doon yow, danga ko naan mu ñëw def farataak sunna. Ñaata temps ngi yaa ngi koy defal baax baax yi?
Ah, léegi ma mat 2 ans ah.
Pardon?
Presque laa nekk këram, un an laa nekk këram.
Bloqué leen ma borom numéro yooyu. Pardon ma chérie?
Ma ne un an presque laa liggéeyal.
Sa nawle ngi doomaraam jooju, sa nawle ngi te moo la ëppale. Parce que góor nawle góor ñi di am lu baax tons, xaw ma foo dëjoon sa gat gu rëy googu. Sama xarit, problème bi de mooy bu fekkee yow loolu ragaloo ko, ma chérie, na neex, na neex loo xam ne xamoo kañ lay jeex. Ah, comme yow riisaatu bi kay moo la ba pare. Riisaatu boobu bu dee femme clitoridienne nga, day neex ci yow si moom. Bu ko day koddal wala du koddal tamit?
Waaw, moom day dugg, mais affaire yi moom daal moo daw moom, vraiment dafa daw.
Day koddal wala du koddal, moom ci ndawaay bi rek la concentré wu. Kolle génnal ci ndaw, génneel ndaw bi ci sa bopp bi, ndaw li jël ko teg ko na le te wax ma ndax day koddal ou pas.
Day kontaan, day kontaan moom vraiment.
Bu dëgër dëgër dëgër. Mais bu koddalee dina tane, dina def ngëb ak langal.
Xanaa après kon ma xool kon ndax dina tollu loolu, ma defal la retour.
Kon yow ngëboo, mosoo ngëb awra bi?
Si comme noonu sama ko dama si yëngu di si société yooyu noonu, mais comme compte.
Léegi ma kii naan ton forme satala. Ma chérie rawtulaay, bàyyi ma. Dama ne yow kon ba nga ko dalee di defal ay baax baax, yow mosoo ngëb awra bi ci sa loxo yow?
Non, si dama koy suscité nii nii, mais comme gëb ak xaaj yooyu noonu moom mosuma ko bàyyi xel, parce que man xaalisam moo ma intéressé moom vraiment. Su ma waxee dëgg dëggantaan rek, moom xaalisam moo ma intéressé.
Kon yow fas kon yow décidé woo pour sëy ak moom daal, loolu du sa projet?
Je n'ai pas prête pour ça, je n'ai pas prête pour ça.
Kon nag xayroon ma chérie, man je te juge pas, c'est ta vie, franchement je te juge pas, parce que situation day am yenn saa yi fu muy toll foo xam ne waaw, da ngay soxla ku la financer. C'est ta vie hein, fais-en ce que tu veux. 26 ans nga am, doo xale. Mais say parents dans tout ça, ñoom waxuñu dara di nga dem dëkk ci appartement nii?
Ah, ñoom dañu yaakaar ne instant yi man maa ngi liggéey ba tey, waxuma leen dara, je vis seul.
Ah Fofol, merci ma chérie, gëjoon naa la gis, nuyu naa la. Kon yow sa appartement boobu nga dëkk, sa yaay ak sa papa dañ foog ne ba léegi yow yaa ngi ci këru fi nga doon defee min na daan doole foofu.
Ah, ñoom pour man foofu laa nekk ba tey.
Man kay ma chérie, continue. Ma ne ko léegi loo bëggoon ñu jox la conseil xool. Non, je suis pas choquée, c'est juste que dama xalaat say parents buñ ko yëgee, loolu lay xalaat. Man dara choqué wu ma, ma chérie. Man pour ma choqué wu day foog nga jug fajar de. Man pour dara choqué ma, non, man mën naa dégg lu ne. Yenn saa yi je fais semblant na di nga ka ngeb yooyu di def yu ci bokkul, parce que man it damaa seytaane, yooyu laay def di duul. Mais gis nga ma chérie, rien ne me choque man dans ce monde, dans ce bas monde, c'est rare.
Kon lan nga may jox conseil comme conseil?
Man de franchement ma chérie, bo takk gi comme bëggoo ko, dama la bëggoon ne na def farata ak sunna, na takk au moins nga xam ne même bu dee jabaru suuf nga, au moins nga xam ne jabar nga. Parce